Di leen xamal ne rek li ñu woote tey jii, li ko sabab mooy dañoo jëm ci ay élections législatives. Président de la République am yaakaar ci ñun ñëpp, yaakaar ji yëmut ci ñi mu def ci liste nationale, yaakaar ji yëmut ci ñi mu def ci liste départementale, ci mbooleem ñu koy jàppale, ci ñoom la am yaakaar. Ndax kenn ci ñun ku nekk ci liste bi, sa jëmmi bopp mënut a gañal président Macky Sall. Ñun ñëpp ñooy maase ànd, kenn ku nekk jàpp, kenn ku nekk andi la nga man, complété sa morom. Su boobaa victoire bi dana yomb te mi ngi suñ kanam. Loolu moo tax ñu ne kat nañu wut loo xam ne day mandargaal suñu ànd googu yi. Ñu wut barab bi jagleel leen ko yéen ñëpp. Man mi ko wut ak ki gën a ndaw ci parti bi ak ki gën a ndaw ci mouvance présidentielle bi, bis ni ki tey ñoo ci yem. Képp koo xam ne bëgg ngaa def sa réunion, képp koo xam ne yittewoo nga ko, bu la neex nga ñëw tijji def fi li nga fiy def, boo noppee dem. Te wax nañ ko génn na dëkk bi. Kon warmaal nañ li nga xam ne mooy ndigalu sëriñ bi, warmaal nañ li nga xam ne mooy suufu Touba si ñëw ba fii ñu def ko fi. Kon yéen ñëpp ngeen xam ne yéen a ko moom, yéen ñëpp ngeen xam ne ñoo ko bokk. Ñu jëm nag ci élection yoo xam ne élection yu am importance la. Li tax mu am importance moo di majorité Assemblée nationale bu ko président de la République amut, day indi instabilité ci réew mi. Mu seq ko ak nit ñoo xam ne dañuy def li tubaab di wax subversion, am ci ñoo xam ne respecté wuñ les règles de la République, am ci ñoo xam ne dañuy yee fitna ci réew mi, am ci ñoo xam ne leen tax a jóg mooy bloqué doxinu réew mi. Loolu nag kenn ku nekk ñun dafa am responsabilité jóg faire face à cette opposition subversive pour jox président de la République li nga xam ne moo di majorité, pour que réew mi am stabilité bi nga xam ne moom la war a am. Te kii di président de la République, képp kuy kilifa diine am na loo xam ne séq na ak yow, ñu doomoo ko, ñoom ñëpp maase di ko ñaanal, ndax ñoom li ñu yitteel surtout mooy kaaraange réew mi, ndax taalibe yi ñoom lañ jox seen xol, te taalibe yi bu ñu amul jàmm, réew mi bu amul jàmm, foog naa ne ñun ñëpp ci fitna la ñu nekk. Ñàkk jàmm koy kenn ku nekk fa nga ne dana la fekk, ndax dana laal koo xam ne ci yow la bokk. Kon loolu moo sabab tey jii ñun ñu war a jóg takku jàppale président ba majorité boobu nga xam ne moom la bëgg, sunu borom jox ko ko, te amuñ ci loo xam ne moom la ñuy nattable ne au soir du 31 juillet incha allah dana am majorité à l'Assemblée nationale. Mais mu am majorité te gañewul Touba, gañewul Mbacké, day am lu des. Moo tax nag ñun ñi nga xam ne ñoo nekk fii dans le département, Mbaye Tine mi ngi sama ginnaaw pour le monde rural, waa Mbacké bari nañ fi, waa Touba ñoo fi ëpp, ñun ñëpp ñu maasee takkatoo nekk benn, def bloc, xam ne cette année-ci chance bi ñu am pour gagner les élections mosuñu ko am, parce que en face y a rien du tout. Ñi ñu ko seqal tasaaroo nañu, warante nañ ci seen biir ba genn wàll gépp dem nañ seen yoon, kenn ci jëm bégul. Ñi nga xam ne ñooy électorat bi tey ji amatuñ ci ñoom kóolute, ndax amuñ lenn luñ leen teg, amuñ lenn loo xamante ni moom leen di présenter comme bilan. Ndax bu ñu fàtte ne bu dee wàllu député, ñun ñoo ne ci opposition fii ci dëkk bi, ñoom 5 ans yi ñu fi def, ban bilan la ñuy présenter askan wi? Lu ñu leen waxoon bi nga xamante ni moom la ñu sakku seeni baat, te boobu waxoon nañ leen ko, ne woon nañ leen ñii bu ñu demee assemblée dara lañ leen mënul, xeex ak xuloo dong lañ fa nekk ak wax ñëw ak saaga. Loolu nag foog naa ne Touba mérité wu ko. Et tey jii bu ngeen xoolee les listes, tant au niveau départemental qu'au niveau national, profil yi du benn. Te nag képp koo xamante ni bii dëkk bi ñor na la, képp koo xamante ni image yu Touba ñor na la, booy sànni saw carte di yebal ndaw Touba fi barab, war nga ko xalaat baax a baax, parce que responsabilité la. Ndax lu ñu fa def dañ naan waa Touba yee ñoo def nangam, waa Touba yi ña ngay saaga, waa Touba yi ña ngay xulu, waa Touba yi ña ngay def, waa Touba yi ña ngay def nangam. Kon Askan wi loolu yeewu nañ ci, ndax am na foo xam ne jaar nañu fa.